Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki àddina. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, maa ngi fii. Bu ngeen gisee bërëb bi ma taxaw dend ak teen bi, mooy Zamzam. Lan moo waral histoire Zamzam? Mooy teen bi nga xamante ni bi ñuy tabax jumaay Cheikh Seydi Aboubacar Sy, fii nga xamante ni fi la Serigne Babacar Sy tëdd, bërëb bii ñu taxaw fii lañ doon gas di fi tibbee suuf di ko yóbbu fi nga xamante ni mooy jumaay Seydi Aboubacar Sy. Waaye mbokk yi nag, ci jamono yooyu dañ koy gas ba yàgg, am na ci génn góor goo xamante ni ñu ngi ko tuddee woon pa saaku ñam bi lañ ko daan woowee. Moom da daan jël saaku, da koy doy suuf ba mu fees tel, mu yannu ko di ko yóbbu ci jumaay sëñ Babacar Sy. Taalibe Seydi Hadji Malick yëpp ak taalibe Cheikh Seydi Aboubacar Sy yëpp ànd ñëw fii di tibb suuf, ñu koy yóbbu ci fi nga xamante ni mooy jumaay Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Mbokk yi nag, noonu lañ ko toppee woon di tibb fii suuf ba benn bis rek ñu xëy di tibb suuf, ndox mi ball. Mag ñi ànd dem fekk Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, ñu wax ko ko ni ko kat fañ doon tubbe suuf dañoo jékki-jékki rek ñëw fekk di tibb ba yàgg ndox mi ball. Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, ca xam-xam ba, ca taar ba, ca rafetaay ba ak ca bëgg Cheikh Seydi El Hadji Malick ak bëgg baayam bu tedd ba Cheikh Seydi Aboubacar Sy, ca saasa la taxaw tuddee ko Zam-Zam. Mbokk yi, gis nga ko, ñu fi duy ndox ba tabax fi teen bii. Teen bii tabarkalla ci lañ daan roote di tabax jumaay Cheikh Seydi Aboubacar Sy ba ñi mu paree. Di leen wax ni leen nag, tool bii dafa am góor gu tedd gu dëkkoon Tiwaawan gu daan wax góor gi Momar Gueye Fëri Mbaay, moo moomoon place bi. Tabarkalla, xam nga mooy papa yi ñoom ba baay Baba Jiite Gueye fii ci Koulingidiane. Mbokk yi, moo moomoon place bi. Ñu wax ne dañoo bëgg fu nu tibb suuf, mu bàyyi ñu fiy tibb suuf ba teen bi bëtt fi, ñu tuddee ko Zam-Zam. Ci gémmiñu Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum la génnee. Waaye mbokk yi nag, ma leen di wax ni li ma fi indi man Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mooy sunu menn mbokk jullit moo tëdd ba guddi gént, ñu wan ko fii nga xamante ni mooy Zam-Zam, wax ko ni ko historique bi nañ ko indi. Nee na mu xalaat ni kenn dong la ci yaakaar pour mu indi historique bi, muy Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mu taal otoom ñëw ba sama kër, wax ma ni ma dama bëgg nga def ci émission parce que dañ ma laa woon ci gént pour nga ñëw def émission bi. Loolu moo waral ma sol sama daal tey ñëw fii. Am na ay mag yu ma ci waxtaanal nag, incha allahu rabbi ci kanam tuuti ngeen topp ñu, ñu wax leen lan mooy historique bi fii nga xamante ni mooy Zam-Zam. Mbokk yi, di wax ni képp koo xamante ni fa nga nekk na nga ci fas sa yéene, ñaan Yàlla, Yàlla defal la ci ay xéewal. Yàlla nañu Yàlla dimbali ci feebar bii ñuy wax Covid 19 ñu nekk, Yàlla saafara ko, jële ko fi ci barke mag ñi nga xamante ni mooy mag ñu tedd ñi nekk fii ci réew mi. Mbokk yi, loolu lañ leen indi loon. Ñu ngi ànd ak sunu caméraman Masaw Fall, tabarkalla, ànd ak ki nga xamante ni mooy sunu xarit bu baax Paate Ndiaye, moo dawal oto bi indi nu fii, ak sunu xarit ki nga xamante ni mooy Basta, sama copain, moom lañ àndal ñëw fii ci nga xamante ni mooy tool bi. Tool baa ngi nii, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Mbokk yi, mu ngi noonu, gis ngeen ni mu nekkee kàmb. Loolu moo leen di wan ne rek fii lañ daan tibbe suuf di tabax jumaay Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ba mu génn li nga xamante ni mooy ndox, ñu wax ko Serigne Cheikh, mu tudde ko Zamzam. Teen bii ngeen gis mooy teenu Zamzam. Mbokk yi, mu am leneen rek lu ma leen ci yokkal, mooy bu ngeen déggee Ndox TV, li ko indi mooy Maam Ndox, boroom këram bi ñu daan woowee Maysa Teddi, te Seydi Hadj Malick dindi aw turam tudde ko Muhammadu. Fii la daan woowee ndoxeey ndox, ñuy ci tànk fii ndox di ko yóbbu ca jàkka ja ba yàgg benn mag ni ko yaa ngi nuy tànkal, mu bàyyi ko. Waaye mbokk yi, mu xëy xëy rek Serigne Babacar Sy xëy ni góor gi ma daan dégg fii muy yéene ndoxee ndox, lan moo tax mu arrêté? Ñu ni ko ah, déggatu ko. Mu ni wool leen ma ko. Ñu woo ko, mu ñëw, mu laaj ko, mu expliqué leen. Bis boobu la ko Serigne Babacar Sy wax ne bis ni ki tey tunne laa la bàyyi ndox. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Après mu am soxna suñu tuddee Fatim Kend, mu ñëw fii ci Tiwaawan di ko jàppale ci tërbiye bi. Moom it ñu koy woowee yaay ndox, moo jur sama yaay, moo jur tabarakallahu bàyyi ki nga xamante ni moo moomoon tool bii di Alxaaji Góora Mbay. Waaye mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Moom laa tudde site bii ñuy wax Ndox TV. Incha allahu rabbi dinañ defaat yeneen émission, indil leen ci ñi nga xamante ni ñoo xam historique li nga xamante ni mooy tool bi, ñu wax leen li nga xamante ni Zam-Zam lan la làmb ak yeneen histoire yu ci am. Alxaaji mi ngi Jóob ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.